Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jikko yi nga xam ne ci laa bokk, waaye di wax ci turu jàngalekat yi nga xam ne G20 dafa ñëw ak délégation, ñëw wax Sénégal ni ñun li ñuy sàkk mooy ñu criminaliser ngóor jigéen ci Sénégal. Bu ko defee, képp ku fi def yëfi góor jigéen, ñu tàllal sa nuunara. Loolu la Sénégalais yi bëgg, parce que nag réew mi ñun ñoo ko moom. Président Macky Sall doon na ko ci ay waajuram, doon na ko ci ay maamam, kon amul droit kenn di fi def loo xam ne teguñu ko ci yoon. Kon li ñu wax mooy ñun Sénégal, li ñuy exiger mooy képp koo xam ni jàmm moo la ñor, Sénégal moo la ñor, nañu tere lii nga xam ne moom la député yi bëgg a def, maanaam jaay ñu doole loi bi. Ni ñun proposition de loi am nañ droit def ko, ñu dem def ay tappale, daal di rejeter proposition de loi bi, alors que kenn may leen ko. Lay nag ñun Sénégalais yi nañ leeral document bii ma yore, na ko presse bi génne. Document bii ma yore, Macky Sall nee na góor jigéen du law Sénégal. Léegi li mu wax, da koo wax pour nelawal Sénégalais yi, ndaxte école bi fa lañ bëgg a jaare, comme fa la tout tànk yi nekk, ñu daal leen di waajal pour ñu nekk ay góor jigéen. Document bii ma yore mi ngi tudd Genre et inclusion dans les pratiques de classe. Président Macky Sall moo ko bindulu ministère de l'Éducation nationale, Mamadou Talla, ñu ànd ci ak Plan international pour ñu lawal ngóor jigéen ci Sénégal, pour ñu lawal ngóor jigéen ci classe yi. Kenn du ko fi nangoo, kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Kon jàngalekat yi, document bii ma yore, képp ku mu ñëw sa école, na nga ko xotti te sànni ca àll ba, parce que góor jigéen du law Sénégal. Liñ ko wax nag, falaay daaneele, falaay daaneele. Sénégalais yi, bu dee ñun li ñuy wax dëgg la ci ñun, te ñun di bëgguñu góor jigéen law Sénégal, Assemblée nationale ni du voté proposition de loi buy tere ngóor jigéen Sénégal. Élection législative yi ñu jëm, nañ leen dàq ci àll ba, wala ay député yoo xam ni mën ñoo ko mën nañoo voté loi bi. Bu ko defee ñu tere ngóor jigéen Sénégal. Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Dame Mbodj, jërëjëf. Ñu ànd ak dal, ñu ànd ak dal. Ñun ñi ci ginnaaw fii, ñu gën a organisé waat, ñu gën a organisé waat jotaay bi bu baax, mbokk yi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.